Maa ngi leen di siyaar ñëpp daal, ku lim jum. Di siyaar suma artiste bi, maa ko taal ba mu tàkk, mais temps yii dama ko gëj a gis, daf maa war. Xam nga, di nuyu ñëpp rek, monde entier ak lu làmb ñëpp. Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, ku lim rek jum. Suma koñ bi ma jugee léegi léegi muy unité 2 tamit, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Waaw.
Ok, am na solo. Ci lan nga ne gannaaw ba nga jógee ci yile baaba jële fa ak ndam? Bu ba léegi dégguñu Ardo wala gisuñu la. Nga toogoon, mën naa ne sax est-ce que nekkoon nga sax Ndakaaru, yaakaar naa. Man est-ce que nekkoon nga sax Ndakaaru, yaakaar naa.
Waaw, maa ngi fi woon, maa ngi fi nekk sumay entraînement, mooy loolu noonu. Waaw, mooy loolu. Génn nañ, dem nañ préparer ji. Xam nga, gars yi jàpp nañ si, jox ñu somme, ñu dem préparer ji. Li ñu war a préparer foofu yëpp defe naa mat na daal, ndax am nañ fa un mois 5 jours j'espère. Xam nga, di wax ñi, di sant ñi si jàpp ñëpp. Waaw, ku lim rek juum, particulièrement Pape Niang. Waaw, Pape Niang borom agence immobilier bi nekk fii si golf, nekk doomu golf, di ma jàppale si lépp. Xam nga, jàpp na si dem bi, jàpp si lépp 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 daal. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ak suma gaay yi nga xam ne bàyyiwuñ ma benn yoon, ba si xemes mii nii ak Baye Fall yi, chaque jour dañ may woo, nemmeeku ma, laaj ma la nga soxla ju jàpp si. Xam nga, ñooñu aw ma seen fay quoi. Waaw, waa yàqu ba mu yàqu bi, xam nga, jàpp nañ si bu baax a baax. Ak suma gaay yi ku si mel ni ay ñoom tum, xam nga, seex yi tamit. Waaw, seex yi, sama quatre seex yi, Ale Ibra ak Biibu ak Fallou ak Ousmane Fall, ñëpp daal.
Ok, loolu am na solo, mais fan nga nekkoon? Fan nga nekkoon? Yaa ngi ci réew mi wala da ngaa génnoon réew mi?
Maa ngi gërëm Bambilor bi ma jugee ñëw fii nii.
Bambilor, ok.
Bambilor fa laa doon waajee. Xam nga, di gërëm champion yi fa nekk, ku si mel ne ay ñoom yax yi, xam nga, ay ñoom caatu Bambilor, xam nga, ku si mel ni tamit soq bu Bambilor, di ko ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla may ko si ndam. Mooy loolu. Ñëw naa fa, ñu def ma comme seen doom. Di gërëm tamit Aziz ak yaayam bi fa nekk, muy mère Ndiaye, xam nga, ak seen waa kër gi yëpp, ay ñoom Laay, xam nga, Laay Ndooy ak papay Aziz, ñëpp def ma comme seen doom, manqué wu ma dara, jooyu ma dara, waaw.
Ok.
Macha Allah.
Da nga jóge ci yële baaba une semaine. Su ma est-ce que mën na sax une semaine ñu joxaat la Bib Diop? Loo préparé woon avant la wala da nga pare rek Bib Diop nekk sa xel nga jël ko, wala sa staff ñoo la ko digal?
Non, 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 bu doon loolu, bu doon ku nekk sa xel ngay bëreel ins bi nii, ins bi kon du mën ak Bib Diop quoi, waaw. Gars
Parce que nekkul woon sa xel quoi. Nekkul woon sa xel.
Non, bu doon ku nekk sa xel ngay bëreel, du mën ak Bib Diop quoi kon. Waaw, parce que nit ku nekk da ngay xool li ci kanam. Mais promoteurs yi li ñu bëgg ak amateurs yi li ñu bëgg moom mooy taxaw. Waaw, ku mbër bu ma respecté la, di ñaan Yàlla ndam si kawam la 9, incha Allah, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Si kàttanam.
Am na jour bu ma ñëwee di la ko wax. Bi nga bëree, su ma jumul Ibou Afia la. Ba ci suba gi bi ma ñëwee ci ngoon gi doon naa la ko wax. Nga ne
ma doon wax ni gis nañ nga monté, ñu monté yow ak Bib Diop.
Yow ak Bib Diop, waaw.
Ma ne la wallaay xaw ma ko quoi. Man Bib Diop combat bi mujj laay soog a seetaan.
Mu Bébé Garga.
Waaw. Man du ma suivre lamb de trop de trop, parce que maa ngi si yeneen business, maa ngi si sama bopp daal. Waaw, parce que man maay taaw, xam nga, lu bëri war ma. Waaw, sport nat laay def, mënuma boole sumay séance d'entraînement ak suivre ay mbër quoi, maa ngi si sama bopp. Waaw.
Ok, mais mbër booy bëreeg moom, il faut nga suivre ko, xam ko.
Waaw, Actuellement nii ñu ngi koy jàng, parce que sumay staff rek ñoom mooy loolu, képp ku ma am dinañ ma tegal si table mais nii ak nii ak lii lañ bëgg nga taxawee ko, nii ak nii lañ bëgg nga defee ko.
Mais est-ce que yéexoo koo jàng? Moom yéexoo koo jàng moom Bib Diop?
Ndax yéexuma koo jàng?
Waaw.
Loo léegi lu lan moo tax nga ne dama ko yéex a jàng?
Non, damay laaj parce que da nga ni ma woon dernier combat am nga ko xam. Sa diggante ak Bébé Garga. Te loolu daf ko bëree un mois, xëy na ñu jox la combat am. Ma ne est-ce que yéexoo koo xam wala est-ce que yéexoo koo jàng?
Non, yéexuma koo jàng de, parce que tamit mënoo mokkal mbër yëpp. Man am na lu ma xam si moom, gis naa, am na lu ma gis si moom, am na lu ma yaakaar ni bu ma ko defee Yàlla may ma ndam. Ci loolu laa nekk di si entraîner, man ak sumay mbokk quoi. Di ñaan Yàlla may ñu si ndam.
Loo xam ci moom ak loo gis ci moom? Loo xam ci moom ak loo gis ci moom?
Denc pour man.
Mais moom dara looñ ci mën a ñamal?
Ñamal.
Waaw.
Bés baa ngeen ñëw seetaan si. Di wax ndax waa Parcelle pare, waa Golf pare, Baye Fall yëpp, mafia bi yàqu ba mu yàqu. Xam nga, ñëpp rek, xam nga, ñu ñëw jàpp si ni ñu si daan jàppee wala lu raw ni ñu si daan jàppee, parce que combat bi combat bu ma ñor la, ñor sumay staff tamit, waaw.
Ok, lu waral nga jógee Parcelle dem Bambilor waajee fa, lan la woon? Dafa am loo manqué fii wala?
Sama combat bi passé fa laa ko waajee.
Lan moo nekk foofu te nekkul fii?
Non, dara, récupération rek.
Fii amul récupération.
Fii.
Waaw.
Fii xam nga boo ma bàyyee sama coobare boobu, man ak gars yi ñooy yendu chaque jour. Te man ak gars yi bu ñu yendoo chaque jour day metti si man parce que damay manqué récupération quoi. Ndax fii dafa neex, mooy loolu. Daal jàmm quoi. Xam nga Sénégal amuñu xaalis mais am nañ ay nit. Ndax tey jii nii boo toogee stress da di la xaw a rey, faaw nga génn divertissé wu tuuti. Yow ak gars yi yéen a koy dundandoo. Waaw.
Ok.
Xam nga li si mbedd bi kenn du la ko wax.
Waaw.
Waaw.
Ok, jóge nga ci yële baaba, est-ce que noppalu nga? Récupérer nga normal laataa ñu la jox avance sax, est-ce que?
Waaw, Alaaji Tafa Mbër dafa ne xale du noppalu quoi.
Waaw.
Waaw.
Xale du noppalu.
Non.
Ok.
Moomu ñu noppalu du xale du sonn quoi. Waaw, noonu la demee quoi. Te tamit làmb mooy suñu métier. Mbër bu wéetee rek def lu mu warut a def. Te buñ jëlul avance suñu moroom dañuy raw. Comme toujours damay jël exemple si Jackson, di ko nuyu au passage, suma grand bu baax. Jackson boo gisee ñi ko doon bañ fii ak 2 at si ginnaaw, ñëpp bëgg na ñëw bëreeg moom. Lan moo ko may? Toogul di xaar kenn ku koy làmb boole mu bëreeg yow. Waaw, kon boog toog da lay tardeel rek, bàyyi ñu bëree quoi. Ku bëggul bëreeg ñun ñu bàyyi ko fi dem bëreeg ñi bëgg a bëreeg ñun.
Ok.
Parce que oui.
Ok. Écurie Dóor Dóoraat nga ne, mais dafa mel ni gën na la faa gis ah.
Non, nekkuma Dóor Dóoraat, maa ngi golf fii si ginnaaw.
Golfu gaynde.
École baa ngi nee en face. Gisaguñ ma sax, fa laa war a dem.
Mais dañ daan gis ngay ànd ak ñoom di entraîner.
Waaw, loolu c'est normal parce que man doomu parcelle laa, booy golf. Saa yu ñu añee parcelle, golf la ñuy dugg raxasu wala ñu naanee fi ndox. Waaw, loolu la quoi.
Écurie golfu gaynde, est-ce que am na tanoor?
Parcelle aw ma fenn sens interdit, fépp laay contacter, di nuyu suma gaay yëpp, xam nga, di nuyu mbëru parcelle yëpp, voilà.
Ok, am na tanoor boo fa mën a entraîner normal, jàppante ak moom?
Kay. dàq Bëree si arène bi suñu école la nekk, muy mbër sa.
Contact ak moom. Mbër sa, ok.
Di doomu golf, moo dàq bëre si àdduna bi laa la wax, suñu école la nekk. Waaw, Yàlla mooy séddale, Yàlla mooy maye, heure am bu jotee di ngeen ko xam incha Allah.
Ok, lan ngay wax Bib Diop, ndax fi mu ne xale bu nekk ci yoon la?
Non.
Est-ce que am na amagul sax defet?
Waaw.
Waaw.
Yàlla naa ko jox première défaite am incha Allah. Waaw, j'aimerais bien que nga wax ma tamit si nga laaj ma si actualité quoi.
Waaw, mais loolu lépp dinañ ci ñëw.
Diop quoi.
Mais Bib Diop da nga ko war a noonu, da nga ko war a fonk. Parce que da nga jëm ci combat bu risqué.
Bu
Bu risqué, waaw.
Waaw, mooy loolu. Qui ne risquera rien aura rien du tout. Mais àdduna lépp risque la, man sax risque laa si moom. Waaw, combat bi bu doon bu neexul woon kenn du ko tëgg. Dañ may woo sax ne ma lu tax nga jël Bib Diop nangam sangam.
Waaw, loolu yaa ngi koy bàyyi xel, lu tax nga jël Bib Diop?
Ndax ma jël Bib Diop?
Waaw.
Bëgg a bëre.
Te am nañu jàpp ni xaalis buñ la proposé la nga jël ko.
Non.
Wala yu mel noonu.
Man làmb lan la ma defal? Sama moroom yëpp ñu ngi tukki, ñu ngi dugg fu nekk, man fan laa dem? Dem ma fenn. Man lu ma am delloo naa ko làmb. Xam nga bu doon xaalis laa wut si làmb dama koy am. Waaw, donte ne moom lañ moo ñu tax a jóg sax, loo gis lu nekk daa am lu ko waral, mais c'est pas le moment quoi. Actuellement dama bëgg a wane sama bopp. Waaw, nekk fi ma nekkaatoon, ñu xam ne kat man mii lii may def nii am naa si cër, fonk naa ko. Waaw. Te foofu laa toll si làmb.
Ok, barki Demba Ndiaye wala Demba Ndiaye, ay làmb taxaw na fi. Ñaabu Ndaw ama neex, Alioune Seye numéro 2 Quench. Ñaabu Ndaw bi nga départ ndool ci sa carrière, ma naan sax su ma jum yaa ko njëkk a bëree, ndax yow année 2017 bi su ma jum nga dugg ci làmb ji.
Ñaabu Ndaw 2007 la dugg si làmb.
Non, yow année 2017 nga dugg ci làmb ji, moom 2018 la dugg ci làmb ji.
Moom 2018 la dugg, waaw.
Waaw.
Maa ko njëkk, mais moom moo njëkk a bëre.
Moo la njëkk a bëre, ok. Mais sa morom la fi mu ne mi ngi def preuve ba tolloog gaa yi, dem bay bëreeg ñoo xam ni rêve la woon muy bëreeg ñoom. Naka nga gisee boobu le combat diggante mag ak xale ci Ñaabu Ndaw ama neex?
Waaw, Yàlla mooy maye rek, Yàlla mooy maye. Amaana ñoo duggandoo si làmb, ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Moom Yàlla bind na ko mu mat mbër, macha Allah. Yàlla def ko du man kase la jiitu sax, jiitu nañ ñu bëree bëri.
Waaw.
Di ko Yàlla na doon xéewalam quoi. Ku nekk ak yoon bu la Yàlla tracé pour nga mën a yegg fi nga jëm quoi. Affaire bi asamaan la, ku nekk mën nga lekk sa wàll.
Ok. Am nañu jàpp ni ni muy demee ci carrière am dafa gaaw, wala ni ñuy joxe xale yi mag ñi dafa gaaw. Da ngay gis xale boo xam ni sept combats la am, six combats.
Fi jàmbaar amu fi.
Ñu koy jox ay champion.
Fi Yàlla jàppale rek a fi ne. Ay mbokam ñoo ko jàppale. Xam nga. Say mbokk jàppale nag, ku ñu dee nga ñeme. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waa Géejawaay ñoo nekk si ginnaawam di ko jàppale. C'est normal mu demee nii. Waaw.
Te normal demee nii quoi, na wax na gën a fonkaat ay mbokam te xam ne lépp lu mu am ñoom la quoi. Waaw, loolu kese la. Man tamit yaafu suma si côté boobu, wax dëgg fa Yàlla. Maa ngi sant bu baax ñi may jàppale. Bu baax a baax a baax. Bu ma limee rek jum.
Waaw, ñu mujjee foofu situation réew mi, comme dañ cee bëgg a wax. Noo ko jàngatee fi mu ne réew mi, mën naa ni lëj na. Élection yi nga xam ni doon nañ ci jëm ñu reporté ko yu mel noonu ba manifestation yi xale yi di ko def. Naka nga jàngatee réew mi?
Waaw, réew mi ni mu mel nii neexul kenn, ndax yow sànq ba ngay ñëw rek yaa ngi naan ma ñu gaaw def émission balaa. Balaa xam nga. Balaa nangam, balaa nangam, keneen ak keneen noonu la koy waree am lu muy doxi du ko mën a doxi. Xam nga, te li ko waral lépp maanaam benn nit la quoi. Muy suñu ex président. Muy Macky Sall.
Mais est-ce que ex la?
Ex la.
Non, demagul.
Ex président la, demagul.
Waaw.
Non, amul fa mu dem, moom fii la dëkk, sénégalais la comme ñëpp.
Mais jeexalagul ak nguuram xëy na.
Citoyen la comme tous les citoyens.
Waaw.
Jeexal na.
Ok.
Actuellement nii kenn doonul président. Waaw, te loolu mooy yoon. Gis nga nit boo ko bëggee jàppale, même sa xarit sax, ah. Sëñ Tuubaa dafa ne boo bëggee jàppale sa xarit bu nekkul si dëgg da nga naan ko rek waa ji nekkoo si dëgg quoi. Loolu bokk na si li koy dimbali. Tey jii nii li gars yi di séntu muy coup d'état militaire bu amee, ah, ñaanaluñ ko ko Yàlla ndax yéene wuñ kenn lu bon. Donte ni y a des mal que yoo xam ne pour nit baal ko ko du yomb. Muy bakkan yu fi rot ak yooyu noonu. Te loolu noonu mënuñu ko génnee ci loxoom ndax ci nguuram la amee quoi. Moom mooy première personne boo xam ne moom lañ koy accuser ba pare soog ko teg si loxoy keneen, ndax am na noo xam ne gisoon nañ ni kat bu ko doxalee woon loolu yëpp du am. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Voilà, kon léegi nii moom dafa war a sóoraale li si kanam warut am, maanaam yooyu noonu dafa war a arrêté quoi, te loolu yëpp moom moo si war a jàpp. Xam nga, xalaataat xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ok.
Xam nga li ma la wax? Waaw, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Si kaw loolu maanaam ñi ko wër ñoo ko war a dimbali, wax ko dëgg te Yàlla tax, parce que nit ku nekk nit la. Buñ ko waxee ni kat Fall, ñu bañ a xool ni kii kat bu ma ko waxee même da ngay xool kaawu Amadou Ba. Amadou Ba tey jii nii li mu doon woote si Sénégal bu doon dëgg la, ah, dafa waroon démissionner.
Amadou Ba.
Démissionner, jël yoonu boppam. Góor day am fit, jël yoonu boppam, dem demal boppam, ndax ku lu dul Yàlla neen la, lu dul dëgg rek fen la. Moom na gëm ni lii waa ji li mu nekk du dëgg, moom mu gëm ni kat li mu nekk dëgg la. Waaw, parce que tamit bu ñuy fal dañuy bëgg a fal Amadou Ba, n'est-ce pas? La ñuy bëgg a fal, mais bëgguñu fal koo xam ne Macky Sall la. Ndax yow boo fi nekkee da nga war a nekk en tant que yow, comme li Sonko di wax, damay kontaan si loolu parce que wax ju wér dafa neex a dégg quoi. Man bëgguma ko am candidat, mais ku am projet. J'aimerais bien que ñu am projet, pas ñu am candidat. Candidat mooy personne, mooy li fi kii lu ñu naan Karim Wade, Karim Wade. Waa kii ñëw di lëbëjee affaire yi yëpp. Xam nga affaire dafa xaw a jaxasoo tamit. Yow Karim Wade bu bokkee, ah, nga gis maanaam maire PDS yi ñëw def tout, créer ay recours pour Karim Wade bokk. Pour lan? Ñoom ñu nekkaat fi ñu nekkoon, ay suñu maire yaay Waré Sarr, ñaata at lañ nekk si nguur, ñooñu ba léegi doyaluñ. Te barke alxuraanu karim buñ ci nekkoon na ba ilaa yow mi di nit duñ doyal. Mais yow yaay am sa ngoru bopp, xam ne nit rek nga, ah, nga bàyyi ko fa, xam ne Yàlla am na leneen lu dul lii. Nguur kese du fii. Ñoom bañ nekkee si nguur ba léegi lan lañ réaliser lu dul loo xam ne day jógee si état ñëw? Man loolu, man foofu laa doon séntu ñoo xam ne jot nañoo mos tuuti si nguur sax, ñu créer benn affaire boo xam ne mën nañ si jàpp. Xam nga ku mënul def loolu, yow si sa propre yow vie, yow nga mën a créer sa bopp loo xam ne mën nga si jàpp. Kon yow nan nga mën a créer réew mi loo xam ne mën na si réew mi mën na si jàpp? Kon ñun du ñu ay dof quoi. Xam nga man loolu laa gëm. Lat Diop boo gisee ma gëm ko, c'est tout simplement que ça dafa créer ay nit yoo xam ne dañuy kii. Mais tamit ma ànd ak Lat Diop du tee tamit may gis dëgg di ko bàyyi quoi, parce que man nit laa. Xam nga nit laa te tamit dama bëgg sama réew. Borom doole yi bu ñu amee jomm di dimbalante seen biir, man ma doon baadoola, ma dimbalanteeg baadoola yi. Parce que boo gisee ñu naan ku noppi complice nga, parce que borom doole yi ñoom ñooy jàppalante seen biir. Da ngay gis ku am bien sax tuuti rek, xam ne moom stable na, mu ne xeex bi sama yoon du si nekk, parce que bu ñu xeexee mën nañ yàq sama business.
Waaw.
Mën nañ yàq sama business, yàq biir sama biir, dañuy yàq sama business boobu noonu, ñu toog neutre di seetaan loo xam ne tey jii nii buñ ko xeexoon ba mu jóge fi, ku nekk mën na si gagner.
Parce que affaire bu ñu ko tegee si yoon rek warut metti quoi. Warut metti. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Te xam nga affaire dafa metti de.
Waaw.
Barki alxuraan, ku ñëw ko yuuxu da ngaa ragal rek. Mais dafa metti bàyyi, bu ñu ko waxee dëgg dafa metti, bu ñu ko waxul dëgg dafa metti. Président, tegil sa tànk, xam nga, jàppale sa bopp, jàppale ñu. Parce que yow rek lu la metti daf ñuy metti. Ndax sénégalais bëggul lu ñaaw, bëggul gis lu ñaaw, te bëgguñu mu nga mujjee fu ñaaw. Ñaanaluñ la ko. Xam nga, waaw, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ak salaam, waaw.
Bëgg naa ci yow la looy tàggatoo.
Nekk si xol bi lool.
Waaw.
Bëgg ko génnee partagé ko ak sénégalais yëpp. Waaw, noonu la demee. Di wax tamit Lat Diop, sa kër amul woon buntu, mais léegi sa kër dafa mel ni dafa am buntu. Ñun depuis Papa Ndiaga jóge fi, depuis que kii jóge fi, nu mu tudd, depuis que premier bras droit wu Lat Diop bi ma xam, fàtte naa.
Xel day fàttu, man nga yeggal, waaw.
Xel day fàttu.
Waaw.
Mais depuis que Papa Ndiaga jóge fi ak ki may bëgg a wax ni.
Omar Diop wala bokkul ak Omar Diop?
Yow Omar Mbaye nga may wax.
Omar Mbaye, waaw.
Omar Mbaye, yow ba nga ñëwee ba tey, man boog gisuma sama bopp si Lat Diop. Première tranche bi amul kenn ku si gis boppam si Lat Diop. Maire yi nag ñu ngi siy topp guddeeg bëccëg, c'est parce que xam nga la dañoo bëgg Lat Diop, dañoo gëm Lat Diop, mais du lu leen Lat Diop defal, ndax mu ngi leen defal mais da dul yegg si ñoom. Lat Diop xamul sax seen feebar, c'est parce que amul kenn ku leen koy yeggale. Omar kii moo fi doon nekk di ñu kaasal, nu mu tudd, Papa Ndiaga. Papa Ndiaga mooy loolu, da ngay ree ba tas ainsi que kenn xamul si lu mu nekk. Waaw, mooy loolu. Mais la Lat Diop ñun gisatuñ si suñ bopp ñun première tranche surtout. Te ñun xam nga depuis leket bala, depuis drapeau bu orange ba léegi, xam nga ñu ngi si bàyyiwuñu te amul dara luñ si am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, dañ ko gëm ndax opinion am, dañ ko gëm ngir ndax engagement am, dañ ko gëm ndax liggéeyam. Waaw. Mais gisuñu suñ bopp ci moom. Waaw.
Ok.
Gémmiñ bu waxul dëgg rek waxi duul. Ñu jégaluwaat ci kàddu gi yëpp.
Ok.
Waaw. Di ko wax tamit xam nga mu gën a jàpp si affaire yi jëm, am nañ combat la 11 wala kii le 9. Waaw, di wax mu jàpp si ni mu si doon jàppee te yàlla tax. Xam nga ñu duy stade ba mu fees bëre daan, mooy loolu. Waaw, noonu la demee.
Jaajëf.
Waaw, di gërëm ñëpp.
Waaw.
Waaw, ñi si jàpp ñëpp, ku lim rek jum. Su ma yaay May Njaay, su ma yaay, xam nga, su ma yaay musu koro mi ma nekk këram, xam nga, ak seen waa kër ñëpp, ay ñoom Daba, ay ñoom Bàjjan, ay ñoom mère Yacine Xaadim doomam, xam nga, bu ANC, xam nga, ñëpp ku lim rek juum. Xam nga, di woo kilifa bu baax a baax si làmb ji, di si woo Pape Niang mi borom business, borom multi immobilier ak ñoom seen daal, Pape Niang borom carte blanche, borom golf, xam nga, di si woo waa kër ñoom Lat Diop yëpp, ku si mel ni, xam nga, ku si mel ni Waly bu
Lat mu gaaw mu gaaw, waaw.
Ku si mel ni Cheikh Omar Mbaye, xam nga, ku lim rek juum ñëpp. Baye Talla ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax, di si woo Baye Talla bu baax a baax ak waa kër Lat Diop yëpp, xam nga, di woo Samba ak Mam Marème ak mama soxnaam ñëpp daal, ñu ngi leen si woo si làmb ji bu baax a baax a baax, di leen tàllal suñu loxo di wax ñu ñaanal Daba Seck bu Lat Diop tamit ak sama maire koñ yëpp, waa kër Lat Diop yëpp ak waa golf bu baax a baax a baax, ku lim jum, di woo ñëpp si làmb ji le 9 mars incha allah, buñ sargalee jigéen ñi ba pare, di woo El Hadj bu Diène bu baax a baax. Ak suma waa écurie ñëpp daal, ku lim rek jum, xam nga. Di ñaanal mbëru passé yëpp, yàlla na leen yàlla may ndam. Waaw, ñu si am combat, ñu si amul combat, yàlla na leen yàlla may combat. Di encourager bu baax a baax Anaconda, ndax li ko dal metti na trop. Préparé bañ ne li si des mooy bëre, làmb ji yàqu, mooy loolu.
Ok.
Mais yàlla baax na daal.
Dëgg la.
Borom baax nga.
Jaajëf.
Waaw.
Waliyaane kuy waliyaan da ngay daan mbaa ñu daan lay sekk sekk mi ci mbaa wuy ma way mengi mengi yoof ca géejaay lebu mali maram doy lebu yaa nga sa Ndakaaru njaay ndoy mali maram ndoy. Tey ma wayal la Ardo suñu mbër bi, ñu de yaa ñu fonk lool mbër, yo de maa la wolo yaay gaynde.
Yow de déggal Pam Ñang laay jiin, yaa ngi dooleel Ardo Ñang Mbaalo, ma way ma way yow. Yow Ñang Mbaalo kaay, ñoo ngi lay woo yow.